Sunu waajur Imam Pape Ndiaye mi ngi foon léegi, sunu waajur Cheikh Darou Sarr mi ngi foon léegi. Bu leen tuddee, tudd nañ imam yëpp, tudd ilimaan yi, tudd jàngalekatu alxuraan yi nga xamante ni tey jii bu demee bay woote bésu daara, Yàlla ak ñoom la, ndax bu jàngalekatu daara amul, daara du am. Kon ñu ngi leen di sant ci turu Mouhamadou Lamine Gueye, di leen jaajëfal, di leen jërëjëf. Bés bii Mouhamadou Lamine Gueye woote jagleel ko daara, ñetteel bi yoon mi ngi koy woote fii ci Xombol. Ñu sante ko Yàlla sunu borom. Ñetteelu édition bi tombé ak weeru bu màgg, weeru alxuraan, weeru Ramadan. Kon ñi ko fekke ñëpp ak mbooloo mi yëpp, ñu ngi ciy sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Ñoo ngi nuyu délégation yi fi teew yëpp, bàyyi seen yitte ngir bés bii Mouhamadou Lamine Gueye woote. Ñu ngi nuyu njabootu Serigne Mansour Sy, borom daara ji nga xamante ni moom lañ jagleel bés bii. Ku xam Serigne Mansour ci daara ko xam. Kon bu Lamine jëlee bis bii jagleel ko Sëñ Mansour, kon lépp matale na. Kon ñi fi teewal Sëñ Mansour Sy ak njabootam ñëpp, ñu leen di ziar. Ñu ngi nuyu kilifa diine fi teew yëpp, njabootu Cheikhul Khadim. Waaye Serigne Mbacke mu Serigne Ibra Mbacke ñaawar léegi la fi jógee, ñu ngi koy ziar. Di nuyu njabootu waa ci léegi yëpp, di nuyu mbokki daara yi, di nuyu mbokki lislaam yi. Waaye bés bi tamit Mouhamadou Lamine daf ko jagleel ay wëllëreem, ay xaritam. Ñu mën cee tudd suñu xarit Antoine Félix Abdoulaye Diome, ministre de l'Intérieur. Ñi ko fi représenté, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo ngi nuyu ñi fi teewal monsieur Siré Dia, président du conseil départemental de Thiès. Bokk na ci ñi nga xamante ni Mamadou Lamine ñoom la jagleel bés bi. Di nuyu ñi fi teewal Augustin Tine, directeur de cabinet politique du président de la République. Moom tamit ci ñi ñu jagleel bis bi la bokk. Di nuyu délégation bi fi suñu frère Abdoulaye Tine yabal, te Ousseynou Sène toogoon fi léegi di wax ci turam. Ñoo ngi nuyu responsable politique yi fi teew yëpp. Ñu ngi may signalé léegi ne docteur Diagne bu Pastef moo ngi fi, yónnee na. Ñu ngi nuyu njabootu Mouhamadou Lamine, te man cee jiital suñu wayjur Alaaji Boy Gueye ak famille bi yëpp teew na. Ñu ngi nuyu xariti Lamine Gueye yi fi teew yëpp. Di nuyu collaborateur politique yi ànd ak Lamine Gueye ci Benno Bokk Yaakaar. Man mii ci laa bokk, suñu frère Dieng Seydou Ndiaye bi ngi fi léegi ci la bokk, ñoom Aliou Diouf, Soxna Juma Ndiaye, Boole Fatma Dieng, ñoom ñëpp ci la bokk. Mouhamadou Lamine nag sant na ma lu diis, ndax ku organiser bés bu rëy bii, bés bu màgg bii di bésu lislaam, bari ñu bari lu ko mën a waxal, mu bàyyi leen fi, jël kàddoom ne ma yow laa ko jox. Kon jox na ma mission bu diis, ma ko ci sant, di ko ci gërëm ci kóolute gi. Borom xam-xam yi fi jiitu te waxtaan waxtaanu diine bu am solo, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu ci waxtaan wu am solo yi fi def léegi. Sëriñ Fallou Fall jaar na fi, sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Ñu profité ci occasion bi nuyu di dalal sama doomu baay Oustaz Papa Anne mi ci xam-xam bu sell bi, ñu ngi koy ziar bu baax. Suñu frère Gora Gueye mi ngi ci délégation bi aussi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Lii Lamine ngay def ci daara nag bokk na ci li nga xamante ni moom lay def ci Xombol ak li ko wër, ndax tey daara dafa xewle, waaye Lamine bawul daara, bawul juma, bawul social, bawul ndox, bawul lenn. Li ko yitteel mooy Xombol, Li ko yitteel mooy soxleel doomu aadama yi ko Yàlla booleel, mu ciy góorgóorlu ci li ko wërsëgam may. Kon taxawaayam boobu Yàlla na ko yàgg a taxaw fii ci Xombol ak li ko wër. Di ko ñaan lu mu man ren Yàlla na ko man déwén. Monsieur le maire Ndiaga, kàddu yi nga yëkkati am na solo. Lamine nag doomu Xombol la, Xombol rek ko ñor, bokk ci ñi defar Xombol. Wax nga ko léegi, képp ku ko tàllal loxo ci Xombol dina la ñu fekk si, ndax dugal na loxoom ci Xombol laataa muy politique. Politique da koo dab, waaye def lu baax, def ci Xombol ak li ko wër, yàgg na koo def te Yàlla na ko continuer def. Kon kàddu yi rafet na. Lamine nag leen di seede disponibilité am, engagement liggéeyu Xombol ak képp koo xam ne nii day liggéey Xombol. Kon kàddu yi, Lamine nee na kàddu yi sant la, kàddu yi gërëm la, jëmale ko ci comité d'organisation bi nga xamante ni sunu xarit, sunu wóllëre Serigne Mansour Ndiaye moo ko jiite, ànd ci ak ñoom Serigne Mor Niang ak Djili Niang ak ñi ci bokk ñëpp. Gis nañ liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni def nañ ko. Mu ngi santi xaritam, di santi mbokkam, di santi waajuram, di sant waa Xombol, mënu leen a fay. Di beral sant Serigne daara yi ak ñëpp ñi yëngu ci daara. Sant gi tamit mu ngi koy beral suñu mbokku jigéen ñi ci seen taxawaay ak seen pas-pas. Ku xool seen toogaay bi ci jotaay bi soo ba léegi bougé wuñu. Boo xoolee góor ñi ñu bari dem na, waaye jigéen ñi ba léegi ñu ngi toog. Lii mooy wane ne jigéen ñi seen pas-pas ak seen yitte dafa am solo. Mouhamadou Lamine nee na li mu def ci daara yi ab tàmbali la boo xamante ni incha Allah du ko fas yéene wéyal, ndax bu weesoo kado yi am solo yi nga xamante ni dina ko jox daara yi, dafa bëgg am benn programme boo xamante ni lim ci jublu mooy gën a tàggat sëriñi daara yi, gën a yokk seen xam-xam ngir ñooñu gën a mën a tàggat ndongo daara yi nga xamante ni ñoo nekk fii, ba bu ëllëgee concours alxuraan yi ñuy organiser Dakar, di ko organiser bitim réew, fii ba Dubaay, ñu mën cee am doomi Xombol wala ñu ko wër ñu mën ñu représenté foofu. Kon kii wax loolu am yéene jooju, am na fu mu teg alxuraan, am na fu mu teg daara. Donc du ñu guddal, dañuy gàttal di leen xamal ne Mamadou Lamine sant na waa Xombol gépp. Taxawaay bii Xombol am ci élection yi, nee na gis na ko. Li nga xamante ni loolu la suñu borom dogal, nangu na ko. Di leen xamal ne président delloo na ko cër et confiance bi nga xamante ni moom la ko joxoon ngir mu jiite coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci Xombol. Nee na mi ngi tàllal loxo frère am yëpp, muy Magay di Ablaye Tine, di ñi nga xamante ni ñoom la àndal ci Benno Bokk Yaakaar yëpp, ñu ànd liggéey ngir li nga xamante ni moom la président sumb, am yaakaar ci moom, am confiance ci moom, ñu mën koo matale. Kon mbooloo mi, kàddu yi du gudd ndax jataay bi déglu leen ci gën a taamu ko wax. Kon ñu ngi sant ñëpp ci turu Mamadou Lamine, di tuub, di balu ak tey baal ak, di ñaan Yàlla jataay bi Yàlla na ko teewee at yu bari, te saa su koy def mu gën a rëy, ndax alxuraan ak daara jar na lu ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.